Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Abonné leen fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Booy wéetal nga ñu, ñun li jooy rangoñ feeragu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala alzalimin, summa salatu wassalaamu ala sayyidi alawalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbokk yi topp seen site Soppe Yaay Zeynab Fall TV, seen mbokkam daara Alioune Cissé moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkk ci yéen. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne sosoon na ko ak yéen, mooy doon jéem a toppante ak yéen téere bi ñu tuddee Al Axdariyu fil ibadat ala madhabi Imam Malik radiallahu anhu. Ba Yàlla àtte woon na jël nañ ci ak yéen juróom benni dars. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen suñu juróom-ñaareelu dars ci téere bi. Biñ fiy mujj nag, borom téere bi mi ngi doon jàngal jikko yi nga xam ne dafay xaraam ci ab jullit mu di ko jikkowoo, yooyu leen doon jàngal. Mu mel ni pareegu ci woon. Mu mel ni kan boo ma toppee tey rek, suñu téere mi ngi war a tàmbale fi muy wax naan wal hamzu wal lamzu wal abasu ba téere ba jeex. Mi ngi doon jàngal jikko yi xaraam yi, tuddal na la fenn: jëw, rambaaj, rëy, naw sa jëf, gistal, déggtal, iñaan, mbañeel ak di xool nit jàpp na yaa ko gën. Foofu la taxawoon. Mu ne bokk nañ ci ba tey nag wal hamzu piis, wal lamzu ak ngeleju. Maanaam nit koo xam ne dafa yor jikko ju ñaaw, jikko ju bon. Maanaam bu toogee nit ñu ñett ñoo toog, waaye ñun ñett ñi toog, ñun ñaar ñi, kenn ki leen bëgg a jëw. Léegi nag dañuy créer benn surnom. Su ma waxee nga xool ma rek, ma piis la sama bët bi, nga xam ne kii toog laay wax, moom doo xam ne moom la ñuy wax. Wala nga xool ma rek, ma génne sama làmmiñ ci pegg bi na la pour nga xam ne moom mii toog laay wax. Jikko yooyu jikko yu bon la, jikko yu ñaaw ñaaw, ba nga gis ne Yàlla mi leen xadul safara. Nga dégg sóoratul Humaza, dégg nga ni ko Yàlla tàmbalee: waylun li kulli humazatin lumaza. Yàlla moom day dem safara, day dugg safara. Ñu ne ko kan mooy dugg? Mu ne képp ko xam ne dafay jëw ci bët wala muy jëw ci làmmiñ. Mu nekk loo xam ne lu yomb la, surtout nag suñu mbokku jigéen ñi. Nga xam ne léeg-léeg da ngay toog ci jotaay, ñu créé Yàlla benn surnom boo xam ne doo xam ne yow la ñuy wax. Léeg-léeg sax doom yi da ko def way juri créé benn surnom, day toog ñuy wax tam léeg-léeg sax mu participé ci ndeysaan te xamu ne moom la ñuy jëw. Kon jikko la joo xam ne ju bona bon la moom, piis ak ngeleju. Waaye wa suxriyatu ak reetaan. Waxuñ nag reetaan nii, mais reetaan ngoo xam ne maanaam borom siiñ na ay bëñ, mais la ci ginnaaw reegi mooy saboté la. Comme masalan waa ji mi ngi ñëw ci xew wi, man ma seen ko bëgg a wan nit ñi ne diw de yëre bu ràpp bi mu daan sol moom la solati. Bi mu ko séenee man ah diw sanc nga, ñëpp gestu xool ko. Li ma bëggoon mooy nit ñëpp xool ne diw mi yëre bu màgget la sol. Xam nga li ma wax ci kàddu gi ak li ma fas ci sama xol bi nekkul benn. Damaa bëgg nit ñi xool diw mi ne yëre bu màgget bu mu daan sol la solati, waaye li ma wax ak li ma yéene sama xol du benn. Maa reetaanu xeebeel. Loolu tamit bokk na ci jikko yu bon yi. Waaye bokk na ci jikko yu bon yi tamit wa zina ak njaalo. Njaalo tamit ci jikko yu bon yi la bokk, jikko yu yées yi nga xam ne moom tamit yent Yàlla Muhammad sax nee na moom am na juróom-ñaari juróom-benni mbugal. Bokk na ci ñetti àddina yi rek: day gàttal fan, day wàññi wërsëg, day demee day leeru kanam. Ñett yi ci des ëllëg yawmal xiyaam lay doon. Kon yii la bu ci nekk rek jar na bàyyi ko. Kon njaalo nga noonu nekk na lu xaraam. Waaye bokk na ci bàkkaar yi tamit war nazaru ak xool ilal ajnabiyati ci jàmbur bu jigéen, koo xam ne takkoo ko, takku la, nga xëy xool yenn xool yi, jël sa bët di refixé ko ci moom di ko xool, loolu xaraam na. Waaw, ndax Alxuraan dañuy wax ne xul lil muminina yaxuddu min absaarihim, yéen jullit yi góor yi da leen sajj seen bët yi. Waaye toog sa bët yi di xulli rek romb nga xool ko, loolu tamit dafay nekk loo xam ne lu xaraam la ci jigéen joo xam ne takkoo ko. Waaw, jigéen joo xam ne takkoo ko. Moo tax ma ne bokk na ci bàkkaar yi wan nadaru ak xool ilal ajnabiyati ci jàmbur bu jigéen. Waaw, waaye bokk na ci bàkkaar yi tamit Watalazzasu ak di bànneexu bi kalaamiha ci waxi ndaw soo xam ne takkoo ko. Yow ndaw si takk sëyegu leen, fu ngeen toll journée bépp yéen a ngi wax, yéen a ngi waxtaan téléphone, rawat na diggu guddi yeeg heure bu nekk ngeen wax, xaraam na. Waaw, ndax ndaw si boo ko takku tamit amagut sañ-sañ foo toll dégg kàddoom. Waaw, xam naa nag lu yéeme la ci suñu jamono ji, waaye ndaw soo takkut amoo sañ-sañu foo toll di wax ak moom téléphone, déedéet. Islam mooy la lool, ndax kàddoom googu ngay waxtaan di ci am bànneex di waxtaan ak moom ki la neex, loolu islam da la ko xaraamal. Waaw, islam da ko xaraamal. Kon moo tax mu ne wat lazzasu ak di bànneexu bi kalaamiha ci waxi ndaw soo xam ne takkoo ko. Moo xam sax léeg-léeg benn waaye tamit gis soxna suy jaay rek mu woo ko di jënd ba jënd lu mu soxlawul sax ndeysaan, ngir bëgg a am accès ci ndaw ci rek, ndax ku wax ji mooy wax mooy ibbi bunt bi. Moo tax des fois mu jënd ba jënd lu mu soxla, nga xam ne bu ko do góor doon jaay du ko jënd, waaye soxna see koy jaay rek mu bëgg a am accès ci moom, tam mu jënd ko pare sax mën naa du ko doyee dara, mën na koo sànni, mën na koo maye, waaye soxlawu ko, waaye moom kiy jaay la soxla. Yooyu yëpp nag bokk na ci jikko yi nga xam ne dafa xaraam, ndax ndaw soo takkut daal amoo sañ-sañ di bànneexu ci ay kàddoom. Mu ne bokk na ci bàkkaar yi ba tey wa aklu amwaalin naasi ak lekk alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsi ci lu seen tey bakkan. Maanaam di lekk alalu nit ñi ci loo xam ne gënalu leen, ñàkk pexe moo tax ñu jox la ko. Masalan mooy ki waa ji teg ci mairie bi, kayit gii de ku ñëw indi 100 francs wala 200 na nga ko jox, waaye da ngay ñëw ñu naan la ñëwuñ tey ak ginnaaw suba nga ñëwaat, ginnaawaat suba nga ñëwaat, ñi lay dawloo rek ci loo xam ne 200 francs nga war a joxe, wala boo ñëwee rek dañ la kaa war a jox nga ñëwee ñi lay dawloo rek, ba mujj yow sa journée yooyu ñu la yàqal, fekk lamboo dara jox leen rek duñ la ko jox, ñu ngi lay dawloo, te boo lamboon 5000 jox leen ko léegi ñu jox la ko. Loolu xaraam na, nga xam ne kooku lim lay jox ni ñàkk pexe moo tax mu jox la ko. Waaw, ñàkk pexe moo tax mu jox la ko, ndax yaa ngi koy yàqal ay journée, yaa ngi koy yàqal ay kayam, te kayit gi soxla na ko. Ah, nga di ko dawloo ci lu nekkul dara, te xam na ne moom xam na ne bu la joxee dara nga jox ko, jox boobu mu la koy jox ñàkk pexe mu la koy jox, lekk ko xaraam na. Waaw, ki Yàlla leen suñu wax ne nag Yàlla rëbb na ki nga xam ne dafay ger ak dafay gere, waaye nag waa ji moom mi bëgg am na fu mu toll nag charia du ko ci topp dara, ndax yaa ngi koy tardeer. Benn kayit boo xam daa war a ñëw rek nga jox ko, nga dawloo 2 fan, 3 fan, 5 fan, di ñëw rek ak suba ginnaaw suba rek, ba ta bu lambee 5000 jox la ko. Boobaa yow mi nga xam ne yaa koy dawloo ngir sax xaaruñ ci lool, yaay yenu bàkkaar bi. Moo tax mu ne wala akalu ak lekk amwaali naasi alal nit ñi bi xayri tiibi nafsi lu seen teeg bakkan, nga xam ne kii bu jàmm doon am rek du la ko jox, waaye ñàkk pexe moo tax mu jox la ko. Waaye naka noonu tamit bokk na ci bàkkaar yi wala akalu ak lekk bi shafaati ci ràmm, ci intervention, da ci laaj xaalis, xaraam na. Moo xam kilifa ak diine nga, moo xam ab ministre nga, moo xam kilifa ak àdduna nga, kilifa goo mën a doon rek, Yàlla jox na la benn maxaama daal, tax nit ñi di ñëw ci yow di sàkku ci yow ndimbal. Ku ñëw dañ maa war a tëj, defal ma intervention, nga ne ko ba ma joxee 500 000, xaraam na. Loo defal Yàlla ba mu jox la maxaama boobu, loo defal Yàlla ba mu jox la dayo boobu, ba nga ciy laaj nit ñi ay xaalis, xaraam na de. Waaw, nit ki boo koy dimbale, dimbale ko te Yàlla tax, bàyyi ko mu def, waaye bu ko nekk di ko laaj dara, ndax martaba bi nga am, dara ji nga am, defaloo Yàlla lu tax mu jox la. Kon nit bu ñëwee di ko sàkku ci yow, defal ko rek te Yàlla tax. Kon wala akal ak lekk bi shafaa ci intervention xaraam na, aw bi diine wala dundee diine. Waaw, laaj di laaj ngir diine, moo xam ngir jumaa la wala xale yi jirimi ñi lay jox ngay lekk rek. Waaw, ñi lay jox ngay lekk rek, tabax jumaa joo xam du yegg mukk, 1925 ba léegi yaa ngi laaj jumaa ji, jumaa ji, jumaa ji, xaraam na. Ñi lay jox nga yóbbu sa kër di lekk, waxuñu nga ko def si jumaa ji, waaye comme ñi lay jox nga yóbbu sa kër di lekk la, loolu xaraam na. Waaw, kon mi ngi noonu, wala akal ak lekk bi shafaa ci ram aw bi diine wala dundee diine. Wa taaxiiri salaati, yéexee julli tamit an awqaatiha ba waxtoo passé. Yéexee julli ba waxtoo passé tamit bokk na ci bàkkaar yi bon yi, nga xam ne borom xam-xam danañ koy faral di misaal ne gravité bi ci nekk, bu dee góor nga, nga sëy ak sa waajuru jigéen 30 yoon moo gën a oyof julli jot nga bàyyi ba waxtu wa passé te julli woo. Bu dee yow jigéen nga, julli jot nga bàyyi ba waxtu wa passé nga door a julli, nga sëy ak sa waajuru góor 30 yoon moo gën a oyof bàkkaar boobu. Kon lu yéeme la, ndax julli nag borom bi moo ko wutal ay waxtu. Nga dégg borom bi ne inna salata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli Yàlla moo leen wutal ay waxtu yoo xam ne ki leen ko war a joxe. Moo tax ba mu benn ngànt bu sharia nanguwut, bu julli jotee dawal nga dem julli ji. Loo mën a nekk, bu julli jotee bàyyi ko nga dem julli ji, ndax Yàlla leen wutal ay waxtu yoo xam ne ki leen ko war a joxe. Mu ne wala yaxil du dagan lahu ñeel mukallaf suxbatal faasixi, ànd ak ab saay-saay. Du dagan ci mukallaf nag ngay ànd ak koo xam ne borom jikko ju bon la. Waaw, borom jikko ju baax, borom jikko ju saay-saay, bul di ànd ak moom. Waaw, bul di ànd ak moom de, ndax jikko dafay sàcc jikko. Waaw, te waa ji ne na Booy ànd ak laa tasxab man la yunxiduka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maxaalu. Booy dem bay àndal daal, wut àndal ak koo xam ne da lay yokk yitte ci wàllu àdduna, ci wàllu liggéey, wala mu yokk yitte ci wàllu jaamu Yàlla. Waaye koo xam ne yaa ko gën moom ci lépp, koo waroo di ànd ak moom. Waaw, ndax beneen waxkat mi ngi wax ne saaxib zawil fadli tasaat min karamatihim. Mu ne booy ànd, àndal borom ngëneel yi tedd yi, mais boo ko defee rek da nga jariñ seen maxaama yooyu. Waaw, ndax nee na bëri na koo xam ne ànd ak ñu baax ci la amee yenn maxaama, waaye am na koo xam ne ànd ak ñu bon ci la ko ñëpp xeebee. Mu jox la misaal na la xaj boo demee ba fekk Yàlla di ko tagg ci Alquran, ci barabu tagg Yàlla di ko fa tudd, mooy dafa ànd ak ñu baax. Mooy lan? Xaju asaabul kahfi ba. Xaj ba ba mu àndeeg ndaw ñu baax ñooña, ba Yàlla di tagg ndaw ñooña, da ngaa dégg mu tuddaale ko ak xaj ni mu suufee. Waaw. Kon ànd ak ku baax am na solo de. Xaj ak ni mu suufee, Yàlla ba muy tagg asxaabul kahfi, ba muy lim seen lim yi, bu limee rek dag na xaj bi moo leen juróomeel, xaj bi moo leen ñeenteel. Lu may loolu xaj bi mooy ñu baax la àndat. Kon ànd ak ku baax am na solo. Moo tax mu ne wala yaxel du dagan lahu ñeel mu kalaf suxbatal faasixi, ànd ak ab saay-saay. Waaye wala mujaalisatahu, bul di toog ak moom nag bi xayri darurati, ci lu lu mënta ñàkk. Bul di toog ak ab saay-saay ci lu mënta ñàkk. Lu mënta ñàkk bokk na ci nag, bul Yàlla na toog nga bokk moom école, loo ci man? Kooku mën loo ko dara di mënoo ko génne école bi, la la fa andi moo ko andi. Wala diw mi mu am xew, invité la, invité ko, loo ko mënal? Mënoo ci dara. Yooyu mënoo ci dara, yooyu da ngay ñëw rek toog. Mais daal bu mu nekk sa xarit boo xam ne da ngay ànd ak moom. Waaw, bu mu nekk xarit boo xam ne boo génnee école yaa ngi ànd ak moom, waaye su ko waaye seen la fa, loolu moytul loolu moom. Mais yi nga xam ne daal mënoo ci dara, da ngaa dugg ci oto mu paas, mu paas, da ngaa dugg ci classe bi fekk ko fa ngeen jàngandoo, dañ kaa invité ci xew, invité, yooyu mënoo ci dara. Waaw, yooyu mënoo ci dara, ndax foofu mu toog mënoo ko faa jëlee. Kon yooyu nag sa coobare bopp daal bul di ànd ak moom. Kon mi ngi noonu. Kon xam naa kon ñu ngi wàcce foofu kàddu gi. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ye boy wéetal nga ñu,